Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen jaajëfal ci teewlu bi, gërëm leen nag bu baax a baax a baax ci ànd beeg seen programme de chaîne sur la chaîne de télé que vous avez choisi, Public SN TV. Di leen jox seen wàccuwaay, di leen gërëm, di leen sant, sant ba amul àpp. Maa ngi gis ni ci bunt bi Abdoulaye Mbengue moom membre la. Kii kan la tamit membre la. Kii régie, tagal ma kii bi. Voilà, donc gis ngeen kii bi ñu def, petite bande annonce bi ñu def pour démonstration, ndax ñu bëri si yéen mën a xam naka la ñuy def pour nekk membre de Public SN TV. Te xam nga membre bi moom lu ci ëpp nag soutien participatif la. Donc mi ngi noonu, gis ngeen flèche bi nu mu leen di wanee fi ngeen di jaar pour mën a nekk membre. Donc mi ngi noonu, war nañ leen étape yëpp yëpp. Dinañ ko bàyyi nag ci chaîne bi, te émission bu am dinañ fexe ba dugal ko lu bëri bëri. Régie, après nga wan ma déjà ñi nekk membre, dégg nga? Waaw, nga def ko à droite, bàyyi ko foofu nag ci écran bi muy dem ak ñëw, comme ça ñu mën a sargal sunu membre yi. Di gërëm nag ak sant képp koo xam ne dugal nga sa alal, sa doole ci kër gi. Te dugal sa alal ak sa doole weesuwul li ngeen def nii, ndax seetaan bi rek dara la. Macha Allah, connexion ngeen di jënd, seen temps ak seen énergie ngeen di def toog di ñu seetaan. Loolu c'est déjà inestimable ci ñun. Li ci des nag yokk cere rek la, dolli ñeex. Waaw, tey nag gis ngeen ko, fan yii yëpp ci la ñu ne plateau bi, xam nga namoon ngeen ko, ndax depuis presque 10 jours a ngi nii ñu amoon ay jafe-jafe technique, macha Allah. Waaye depuis hier soir, di gërëm nag bu baax techniciens yi ak nag sama ñaari xaritu technicien yoo xam ne mënumaa tudd seen tur. Waaw, kenn ki sama mag la, kenn ki di sama rakk, nekkuñu ci kër gi, waaye fu sama bët xonkee su ma leen wooyee ñu ñëw taxawuma, jàppale ma. Donc ñoom depuis démb ñoo ci nekk ak ay bonne volonté tamit yoo xam ne ñoo ñu permettre financièrement ba ñu mën a mottali yenn yi, muy defaraat câble yi ak caméra yi yu ni mel, ndax yëpp a yàqu woon. Kon di gërëm bu baax a baax a baax sénégalais yi. Li ma wax tout le temps nag, ñun ku ñu defal teraanga dañ koy wax bi dee, bien que mënuñu tudd tur nag, ndax dëkk bi moo doy waar, te comme jeeg bi pestiféré la, donc fi mu ne ku xamoon naa di nga commentaire.
Man expression boobu damay rey.
Waa kon dama kaa nuróowul sama nene tuuti.
Léegi man keroog lu laa wax quoi. Ma ne ko, ma ne sama ma ne madame, léegi Assane Diop Fall mooy pauvre femme sans défense. Mu ne ma wax, ma ne ko man maay pauvre garçon sans défense.
Taalu bi nga ñëw li nga doon wax, taalu micro bi sax.
Ah, li ma wax feeñul.
Li nga wax feeñul micro bi.
Ma waxaat non. Non, foog ma waxaat ko kay. Dama ne comme yow yaay pauvre femme sans défense kay, man maay pauvre homme sans défense.
Ah waaye yaay ak doom la de, lu daal yaay ji war a agsi si doom si.
Maa la ko wax.
Ah, man moom pauvre femme sans défense, wax dëgg Yàlla, loolu moom. Ba pare nag dëgg-dëgg ñuy góorgóorlu dem, te xam nga ne Oussou jàkkaarloog moom dafa yombul. Waaw, gis nga fi ñu toll, yow yaa ngi nii, gis nga sa baat bi, ku dégg sa baat bi xam ne da nga sonn, te di nga ñëwaat, ndax yow yaa ñu jox tous les mardis, yaa ñu jox des nouvelles de nos otages, ndax yow yaa ñu fay teewal. Donc man mi tam ku ma xool, ku gis sama bët yi nu mu see, ndax pourtant ay bët yi rëy laa yor na, waaye gis nga fan yii yëpp non journée tuuti di xeex ak Oussou dafa metti. Non, te Oussou booy xeex ak moom, tu perds ton argent, tu perds en énergie. Non, ba pare da ngay am fatigue morale, c'est-à-dire man je suis moralement fatiguée. Te malheureusement munoo nelaw, doo def dara, tu es obligé de venir, parce que boo dee nitu sax comme man munoo arrière. Mais su ma bu démb doon tey, je me demande même est-ce que sax naa song Oussou, est-ce que Oussou loo ko doon simple sax mooy ma def hypocrite comme ñëpp rek, def seytaane, ànd ak ñëpp.
Masla masla.
Masla. Man vraiment bu démb doon tey damay toog rek nii ne ah Oussou baax na, su ma mënu ko mënu ma wax Oussou baax na, ma noppi maslaa def nii. Waaye xeex Oussou metti na, metti na. Moo tax bis bu Oussou delloo si kër go chaque jour laa ñaan. Te ni ma gisee nii, c'est pas demain la veille. Ah, affaire bi ma gis nii ci lañ waxtaan tey, ah seen théâtre bi ñu nar a def Vendredi. Heureusement vendredi duñ ñëw.
Waay.
Yéen ma seetaan leen nu melaan. Ndax xam naa ne bu ñëwee samedi dana dégg lu mës a dégg. Sonn nañ. Da di nuyu vraiment, maa ngi gis jéewoon naa membre la moom itam. Régi préparel ma sunu membre yi. Tey nag Doudou Coulibaly mi ngi ñuy seetaan, moo tax damay wax lu ma xam ndax capable na meraale. Nee nga ba semaine bi yëpp xam naa ne gawma sama gis ko fi semaine bi yëpp ndax tànk bi, mais quand même tànk bi dafay metti nag, tànk bi moo ko sonal, waaw. Te lu tax tànk bi la gën a aggravé mooy senkal bu muy yéeg. Waaw, loolu problème moom. Vraiment Doudou Coulibaly sonal nañu trop ak senkalam boobu. Vraiment vraiment c'est dommage, waaw. Donc di gërëm sunu membre yi, di gërëm nag, maa ngi gis ni Mor Gueye, Mamadou Sey, Niang Fall, mon frère 365 TV, Awa Thiam, yéen ñëpp ñu ngi leen nuyu. Di nuyu nag les marraines, voilà, membre yaa ngi noonu. Mais nag kii régie fexe leen ba tegal ma comme ni ngeen tegal keroog ñu gis tur yi. Waaw, tur yi laa bëgg ñu sargal leen, bàq leen, ndax ñooñu wax dëgg yàlla ku jël sa nag sa ñaari dërëm. Ndax benn dërëm nga def ko ci di ñu seetaan, abonné. Mais beneen bi tam nga nekk membre, loolu ñaari dërëm la. Waaw, ñaari dërëm la. Ñun nag xeebuñu dara. Te wax dëgg yàlla yéen la ñu am. Bu leen fàtte tamit bëgg nañu balaa 2000, balaa fin d'année, balaa décembre donc incha allah nu àgg baaru 500 000 abonnés. Ñu ngi si ñaata nii, Momar?
489
489 000 ñaata et quelque. Voilà, donc bu ñu àggee 490 000, 10 000 moo ñu dese. Ah? Voilà, 489 900. Donc mi ngi noonu, ngeen yokk sot bi. Bu ko defee nu àgg nag franchir baaru 500 000 abonnés. Et donc bu leen fàtte partager yi, cœur yi, cœur yu rouge yi, di abonné ak ñoom it seen ak di like. Donc comme ni ma wax rek, ma gërëm bu baax nag, foofu laa commencé, fa laay jeexale gërëm yi, mooy sunu bienfaiteurs yi. Ndax comme ni ma wax rek, dafa am loo xam sag la moomu. Waaw, ndax fii li fi nekk ci télé bari na, soxla yi bari na, réew mi ñëpp taxaw. Ñu ngi ci détresse économique ak morosité sociale bu incroyable. Kon bu amee ay nit ñoo xam ne Public SN TV toll na leen toll waaye boo xam ne bu ñu gisee, bu ñu toogee une minute gisuñu ko wala ñu dégg benn jàmbat, dañuy jóg. Gis nga même onduleur am na sànq ku ma indil ay onduleur nag, coupure courant yi bari. Lakk nañ benn machine, mais sama benn xarit moo toog gis xale yi def émission. Yëf gis nga membre yi ñu ngi commencé bëri. Momar, ñaata lañ? Waaw, ñu ngi commencé bëri, macha allah. Waaw, te ma may fàttali ne nekk membre, lépp lu ngeen dugal foofu YouTube daf ñu koy reverser après. Donc dafa mel ne rek ngeen yëkkati xaalis jox ko jeeg bi. Ku mënul teg loxo daal, boo ko jaaree fii dina agsi. Waaw, te fii sax moo gën a wóor ndax comme dëkk bi dafa doy waar. Ah, te dëkk bi daa doy waar te jeeg bi moom.
Dem ñu indi lay
Waaw, Ousou Pastel mu ngi ñuy xool. Ah, itam Badara lu ñu ko toppee de 9 millions bu jógee fee daanu fee, 9 millions, ñu 9 millions bu dee day taal réew. Waaw, xam nga ne waxuma la ak jeeg bii nag moom nga xam ne dëgg fa yàlla la may wax Badara waxu ko. Waaw, la may wax Badara waxu ko. Te Badara yoru appareil, man damaa yor, man kese appareil laa. Ma mboole ci nag yor lu toll nii, xam nga ne Ousou du ma may dara. Moo tax fi mu ne daal li kontaan naa topp ci sunu membre yi ak nag sénégalais. Maa ngi direct, maa ngi rappelé. Ak nag sénégalais yi nga xam ne ngeen baal ma de, xam nga ne fii moom c'est le pàccaaral. Ak comme ni ma wax rek, ñi ma gën a gërëm nag mooy tous ces sénégalais de l'ombre, ay kilifa yoo xam ne bu ñu yëgee dara sànq dafa am comme xale yi ba ñuy émission en plein direct, comme li ma daloon samedi, yaa ngi fàttali samedi.
Waaw, si si.
Ñu coupé. Man nag comme ni ma wax rek, lu ma dal usu la. Waaw, délestage yi, délestage ciblé, non moom la, moom la. Sama koñ bi donc sama ruq bu sew bii, xam naa ne sama dëkkandoo yi sax day ma jéppi waale. Ndax chaque jour mu may ñu benn délestage 5 minutes, 10 minutes, yooyu day yàq matériel. Te man damaa yorul dara, di kuruj kuruj, di karaj karaj ji. Léegi mu am benn dëgg-dëgg benn kilifa boo xam ne anonymement sax la jaar. Damaa toog rek sama xale bi woo ma.
Dama xëy na sax ku ne est dëkk ci koñ bi, ndax damaa toog sama ñu sone sama doom ji ne ma am na ko fi indi ay machine.
Ndeysaan.
Ba mu duggee xool ba tey xaw ma kan la de.
Ah oui?
Xaw ma kan la de. Ba mu ubbee ni laa gis ne ay yëf la. Waaw, sant Yàlla.
Macha Allah, waaw, loolu moom sant Yàlla.
Wallaay, sant Yàlla. Donc di gërëm ñëpp, macha Allah, di leen gërëm. Waaw, maa ngi gis 365 TV di wax ay Orange ak Wave. Man nag dama sawarul ci yooyu, kii yooyu, ay Orange ak Wave, xam dafa doy waar.
Waaw, non, nee na pour ñi nga xamante ne ñu ngi Sénégal.
Waaw.
Yoruñu ay carte bancaire. Nan lañ mën a def pour nekk membre quoi?
Ah waaw.
Yooyu lay wax quoi.
Loolu xanaa technicien via Orange Money.
via Orange Money ak Wave. Waaw, il faut technicien bi xool nu mu koy.
Xanaa technicien bi xool ko, wala mu wala numéro ndaak, xanaa ñu jaaral ci ndaak. Ndaak nag, xam nga ndaak xale la. Man damaa doy waar tam ñu dugg fii bu subaa ñu woo ma ne ma jox ma sa numéro téléphone. Dafa doy waar. Xanaa ngeen jaar daal ci ndaak. Waaw, lu ñëw ci ndaak dana agsi man sama doom jooju. Bu ko defee, waaye daal mu ngi noonu, ñu ngi leen gërëm daal yi ñëpp, di leen sant. Fat S dugal na léegi moom itam ay dugal na fi ay dollars yu bari, moom mi maa ngi koy gis nii, macha Allah. Abdoulaye Ba di leen gërëm, Amath Touré, yéen ñëpp ñu ngi leen gërëm. Waaw, bu ko defee nag, tey gis na fàtt naa sa joxe titre, mais titre du façon benn la. Muy show, le grand show de Ousmane Sonko. Namoon nañu show am nag, wax dëgg Yàlla. Bii nag moom xam naa ne ndax Ousmane boo xoolee bu baax gëj naa.